Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziar comme ni ñu amee habitude di ko def, di bëgg saabu actualité amee rek ñu leen koy toppal, rien que pour vous faire plaisir. Ci noonu nag la ñu seetee ki nga xam ne moo di Zo Baldé, di Zo Baldé bu Mame Ndiaye Savon. Zo Baldé mi nga xam ne macha Allah fexe na ba marqué empreinte fii ci biir réew mi, moom la ñuy seet si fa seen waxtaan ak moom. Zo, noo def?
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu sama sister, sama jigéen bu baax bi, di la nuyu, di nuyu ñuy seetaan, di nuyu ñëpp, di nuyu sa caméraman bu baax bi. Di leen béggee, di leen ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax.
Zo, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Zo bu Mame Ndiaye Savon, léegi sax nit amatul fit di wax naan Zo kese, mais bientôt heure bu waxee rek da ciy dàkkantal li nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon. Da lay neex?
Waaw, daf may neex bu baax a baax a baax a baax. Nga boo nee Zo moom teg ci Mame Ndiaye Savon. Loolu moom ça me fait trop plaisir, wax dëgg fa neex Yàlla. Neex na ba noppi, li woykat bi wax. Jarul sàppali daal. Waaw, mu ngi noonu.
Mais tamit le fait que mu wax la ko mu neex torop, ak maam ni mu baree bruit, bari ay wax, ah bari yoo xam dañ ko ciy def wala nangam, des fois yow tamit sa commentaire yi wala li la nit ñi des fois la wax du la metti, ay da koy dunguru?
Non, loolu nag du ma metti, parce que nga boo ma fekkee fii xam nga ne dunguruma kenn. Man duma employé wu maam, man liggéeyuma ci maam. Maam c'est une sœur. Liggéey bi ak fi mu toll ni boolewuñu, star boolewuma ak maam. Kon nag boo toogee dégg nit ñi naan da nga koy dunguru, da ngay naan waaw rek noppi. Xam nga tamit man boo ma fekkee fii nga xam ne dunguruma sax, nga boo ma fekkee fii nga xam ne dunguruma kenn, parce que fii ma toog ni maa fi andi sama bopp, te xam naa ne kuy dunguru nit, defe naa ne fii nga toll nii, fii nga ma fekk nii, lii nekk entreprise, kuy dunguru du la fi, du la Yàlla du la fi andi, parce que Yàlla bëggul kuy jaamu nit. Yàlla dafa soxla ñu koy jaamu moom. Maam nag c'est une sœur, nekk sœur ba pare mu mot ma sœur, mot ma yaay, parce que jigéen la. Dama am mag bu jigéen, am rakk yu jigéen, am yaay. Xam nga am ay umpaañ, ay ñoom bàjjan, pourquoi pas maam. Ba pare nag ànd bi yàgg lool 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 lool. Moo tax bu nit ñi di wax da nga leen bàyyi rek ñu wax, xam ne ku xamul xamul rek. Kon matuta leeral quoi pour man.
Yàgg ngeen, nee nga lay boolewu leen, kon fekk nga digganteem ak bébé Eva, parce que ñoom tam tamit ànd nañ, te bu dee maam sa lépp la, sa mag la, dara war laa ump ci diggante boobu.
Non, dara ump ma, parce que bébé Eva tamit sama ànd ak moom dafa yàgg. Man xam nga li ma waxoon keroog rek, dama ne ñoom ñëpp damaa ànd ak ñoom àndu démb, moo tax ma sañ a wax ci ku nekk di jaar ci turam. Bébé Eva c'est une sœur, mu nekk moom tamit ku baax, nekk nit koo xamante ne macha Allah, bi ma ko xamee ba tey gisuma ci moom dara loo xam te war na tax ma xeeb ko wala ma bañ ko wala ma jéppi ko. Mu nekk ku baax. Ba pare fan yee ma gis mu def acte bu noble, mooy yaadoo ci feebaram bi. Waaw, kon bu ñu amee jigéen yu mel noonu dañuy sant. Comprendre nga, bébé Eva sama xarit la, moom tamit sama jigéen la, sama jumelle la vraiment.
Tey acte boobu jural na wax ju ne ba yu bari felleeku ba démb démb ci la Mame Ndiaye Savon def live génn wax ni ñoom ñaar ay xarit lañ, am nañ droit waxante lu ko neex, te bébé Eva ku mu wax ni moom la bëgg rek waxul lu am, man Mame Ndiaye Savon man la bëgg.
Pourtant dëgg la nag, parce que man damaa toog fekkee, gis nga bébé Eva, billaahi buy xool maam da ngay gis ne kii da koy xool bëtu ñeeantal, bëtu sœur. Biñ ne suba la anniversaire am la ñu mujjee daje palaasu maam. Ndeysaan bi mu ñëwee maam mu ngi koy tooñ yee bébé Eva yooyu noonu, mu ñëw toog ñu ambiance su boobu ma defaral ko ñaari vidéo. Nga gis ñaar ñi ne liñ naan seytaane fu mu xaju rek lay dëggu, te seytaane nit ak noppam la. Gis nga nit ñi bu ñu bàyyee nit ñi ñu ànd dinañ ànd. Billaahi wallaahi wa taala, àtte bi gën a rëy ci Yàlla suñu borom jamono juñ toll nii mooy féewalekat yi. Yàlla dootul àtteeti kenn dara, ndax xam naa ne bis bu ñu nee tëll day noonu garaaw. Boo xoolee ni rek yow mii mus nga féewale doomu aadama rek, mooy yow moom sa jàll leerul, parce que Yàlla bëggul kuy féewale, Yàlla dafa bëgg kuy defar. Te diggante bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon nii la, réeroo mënul ñàkk caan, sëy yee ngi am problème, yaay ak doom yee ngi am problème, mag ak rakk yee ngi am problème. Bébé Eva ak Mame Ndiaye Savon ñooy ñan ba duñu am problème? Ay nit lañ comme ñëpp. Ba pare maam nekk nit ku mën nitam, bébé Eva tamit nekk nit ku mën nitam. Maam lu mu xewle bébé Eva mu ngi ci, Maam bébé Eva tam lu mu xewle maam mu ngi ci. Ñoom ay nit lañ comme nit yëpp. Te tey bébé Eva tam bu ko neexoon mu ne ah, man maa njëkk a génn ci télé yi, man maa njëkk a siiw, kon jaru may xaritoog maam nanga, mais defe ko. Dafa wàccel boppam ne sama mag nga. Te moowu sama mag boobu noonu ci bébé Eva, xam naa lu dëggu la ci moom. Kon maam tamit moowu bébé Eva sama rakk nga, lu dëggu la ci moom. Man leer na ma naañ.
Waaw. Mais tout le temps seen trio bi, trio maam bu nekkul maam bébé Eva, nekk Zo Balde ak Zal Mbaye, lan moo war, lan mooy problème bi si trio boobu, maanaam yéen kat ñooñu?
Waa, xam nga liñ naan ku ci kenn ak sa lenn fu mu ne rek, sa lenn fexeel ba mu ne ca. Ñun ñoo boot bukki faaw xaj mbaw nu. Man maa ànd ak Maam Ndiaye Savon, il faut que may nangoo dégg di nangoo dékku, parce que Yàlla daf ko may ci wax la ko nit ñi bëggee, ci wax la ko nit ñi estimé, ci wax la ko nit ñi tegee place bi mu war a tegu. Kon nag bu ñuy wax ci moom day accepté, kon bu ñuy wax ci ñu ni dañuy accepté. Man sama bopp laa xam, xawma keneen, mais man lu ma waay wax bëgg naa, parce que xam nga lu tax man jëmm ji ci kaw daf ma ñaanal. Man damaa nekk xale ba man fii nga may gis ni su ma la xam sama at nga ne zoo du dëgg, te barke salaatul fatiha am na benn kii bu ma doon def, j'ai obligé bëgg a yokk samay at sax, moo tax barke Seydina Mohamed, mais amul sens. Ba pare ma teel a foo, teel a génn, teel a xam àdduna, teel a am yaay ju ma soutenir, teel a am baay ju ma soutenir ak ay famille. Kon yooyu ay deuxième la. Àdduna boo ci nekkee, su fekkente ne bëgg nga dem, nga bëgg a déglu nit ñi, doo dem. Chaque chose à son temps. Comme nag dañuy xool ñun ci temps bi ñu toll, ñu focus ci loolu pour man.
Est-ce que tamit nekkul ni yàgg Zal da ngeen di sisante ci maam?
Pour mu tegtal ko. Booy siisante day fekk ngeen xamante nit walla nit ki ku noonu nga njëkk koo xam. Mais man bi may xam maam du tey. Man ñoom ñëpp ku ci nekk dama la xam à part, mais sama xamanteeg maam moo gën a yàgg ak ay ñoom Mama Vilga, ñoom Fanta Mbuub ka ñeneen ñi. Man awma lu may siis kenn, parce que xam ngul tax.
Sa xamante ak Zal Mbaye nag?
Dama di doomu pël ba pare doon doomu garmi, doon doomu noobul. Siis waruma. Waaw, man bu ma ku ma fekk may siis Maam Ndiaye Savon, lan la may wax? Ku ñëpp xaj ci ku ñëpp yaatu, ki Yàlla jël teg ko ci réew mi, ne ko da ngay bokk ci réew mi. Waaw, man zoo mu xeebu mi, bu ma ko bëggee siis dinaa sonn, dinaa siis ba sonn. Kon man su may siis, xam nga ñu may siis, damay xool ci fuumee ma siis ko, yaa ngi dégg, mbaa ma xool ci ñoom Baye daa, mbaa ma xool ci ñoom Bambi wala ñi fa nekk, ma jéem leen a siis. Concurrence balaa neex ñay concurrence anteeg nangoo daje. Man nan laay jëlee xool fuu mi nga xamante ne moo gën a sës ci maam rëkk, teguma ci fuu sama bët di teg keneen ci sama. Waa ku tegul fuu bët di nga teg keneen bët. On se dit la vérité. C'est une frère moom mi nga wax, chaque jour maa ngi koy wax.
Lan mooy problème bi yéen ñaar kon?
Non, man gisuma am na problème. Li ma lay wax mooy di la ko wax tuuti mooy man su ma dee ànd ak yow ba mënatumaa ànd ak yow, am naa droit téye sama bopp. Yow it tamit soo dee ànd ak man ba xam ne mënatoo ànd ak man, téyel sa bopp, ndax réew mi doon fi suukar neexul. Ci diabétique yi rek lañ lay kalaas, da ngay nangoo doon kaani comme ñoom, ku la ko tuuf nga toxoñ ko ko. Mais man tolluma dimension boobu, damay lenkali rek, munta ñàkk nag des fois ma ñamale. Ah, dëgg la.
Mais tamit nag laay foon nga fii yow ak ba ak nuñ koy xatee sax bongomaan bi, yéen ñaar bi ngeen laay fee wax ngeen lu leen neex zo kee nuñ koy xatee sax ki nga xam ne moo di Zal Mbaye yaa Karbala. Karbala, Karbala boobu.
Bëgguma sax kuy tooñ, bëgguma di juum. Karbala maa ngi koy nuyu de passage, c'est un frère. Ñun dañoo, man moom maa sikk, man nangu naa damaa mën a ko man kokkale man gis nga moo tax billaay booy ànd ak nit ba jël ci moom as tuut rek sonn nga. Nga maam dafa mën a kokkali. Man it ma mën a kokkali rek, kokkali ambiance rek, xam nga, di kokkali di ambiance rek. Man su ma xamee ni sax su ma dee def yenn, yow gis nga ci sa bopp sa mer nga ci man, du ma ci appuyé wu.
Parce que xam nga lépp loo gis jàmm ko gën, ndax bu dul dara nag, wax dëgg fa neex Yàlla, mus naa neex aussi, musoon naa métti, ma jóg taxaw. Man kaay ma wax la, man lu ma am du sens, mérite la. Man Yàlla sama xol la may fay, parce que damay dem ak nit ak fond du cœur, xol bu laab. Noonu laa ànd ak ñëpp, noonu laa ànd ak ñëpp. Man moom, wax dëgg fa neex Yàlla, dama doon ambiance di kookale, man ak Karabala ñuy ambiance di kookale noonu. Mais tey lim ñu jural dañoo apporter jom ak fulla ak fayda. Mbaa ngi ne man benn xas boo ma xas bu nekk, damay xool ca xas ba la cay baax ci biir xas, ndax xas mënta ñàkk baax. Ndax su ma taxawee na la nga mel ni, damay jël nga mel ni boobu noonu la nga ca teg, ma sànni ko, jël nga mel ni bi, fexe mel nay tax ma gën. Ndax dégg nga waxu olof yi ma la wax? Nam nga mel ni.
Waaw.
Du ma xool la nga ca teg, damay xool nga mel ni bi, jéem a mel ni tax ñu ne gën nga, ma gën ca loolu. Xas sax defar na, ndax soo xoolee ñi lay xas, xasit du xaste. Kon léegi lu tax doo jël ci xas bi nga defar ci sa bopp? Àdduna lii la. Mën nga ci fi mu nekk nii, ci kan laa bëgg nga gën maa laaj? Mooy jeeg bi, sama xarit bi, sama yaay ji, yaa ngi dégg, ak ci sama jëmm ji ak sama projet. Man ma Samba ñoruma, ma Demba ñoruma.
Mais gisoon nañ concurrence bi ngeen doon def 2STV. Zal bu jógee battre Zo Balde ni ko dooma ko dàq.
Non, man
bu defee cinq nga triplé ko.
Non, man nag géer laa, am naa ay géer yu may may. Man géwél du ma may, man maay may géwél. Bu ñu ñëwee nag sama leader ñu koy woy ji ko bàkk, ah, ñu jóg nag di woy Maam Ndiaye Savon, lu ma war a def?
Dangaa war a jóg may.
Du ma joxe lu ma am yépp, toog des ak sama ngor. Te man la ma fa joxe, maam moo ma ko jox ak Fanta, ndax ñoom laa doon waxal lu baax ñu may ma. Kon bu ñu leen woyee, war naa jóg taxaw dooleel leen. Juste awma benn temps boo xam te damay toog di, parce que du ma jigéen, j'ai pas une femme, man homme, góor. Waaw, kon defante waruma, du ma xale bu jigéen, yoruma ñaar yii. Kon ku ma fekk tey, man awma lu may def lu dul dem ba digg 2S. Awma dara lu ma xalaat, ñëw ma 2S ut visibilité, ñëw ma 2S ut lu yokk samay vie ci sama compte TikTok, dem ba 2S dafa def ay defante. Koy defanteel xanaa booy defanteel ba ñëw fekk fa biisu ngoone toog, booy concurrence ak di defante ba ñëw fekk fa Mame Ndiaye Savon wala Fanta wala Mama Vulgaire, ah, toog. Booy ñëw di defante ba gis Ndeya Bote, gis Oumy Mbacke, xanaa da ngay toog, ndax ñooñu ñoo waral bés bi. Gis fa Mame Ndiaye Savon, koy defanteel. Dama jug juste que dooleel sama jigéen, te mënuma koo may lu mu mun ta may, dama koo jox li ma am, ma jug toog. Ñuy woyaat tamit Mama Vulgaire sama jigéen la. Maa ngi gis ci commentaire lu nekk. Mama Vulgaire ànd nañu presque lu tolloog 8 ans, man la njëkk a xam. Waaye doo gis ànd boo gis nga ne danga leen di tàqale, kon ma dee. Su ma doon tàqale Fanta Mboup, ku ma àndal ma mer, Mame Ndiaye Savon ku ma àndal ma mer, Tické Lawbe ku ma àndal ma mer, Mama Vulgaire ku ma àndal ma mer, Ndaya Bote ku ma àndal ma mer, ndax ñooñu bokk naa ci ñi leen njëkk a xam tey, ci ñi nga xamante ne ñu ngi leen di suivre. Damaa xamante ñoom Ndaya, ñu ngi xamante 2015. Yàgg na wala yàggul?
Yàgg na.
Fanta moom ñu bokk koñ. Bi ma ko xamee dafa presque mën naa ne bi ma ko xamee boobu Fanta mu ngi comme ni mu koy waxee, def na mindaan boobu, mu ngi mindaanu ba tey Yàlla teg ko fi mu tegu. Tické Lawbe bi ma koy xam du tey, ca Njoogu Mbay bu njëkk ba. Waa léegi man awma lu ma war a def, awma benn temps bu dul taxaw di jokkar teel ak a defante. Non, awma temps boobu. Samay jigéen lañ nag, dama leen di épauler. Ku ma fekk ku leen di néewal doole, ma taxaw soulager na. Dama ñëw ba léegi dama sonn. Léegi ku ma ci gis nga am la naqar, yow laay woo, conseiller la, dooleel la, soutenir la. Xool nag liy métti ña lay xas, ma def ko patt sa tontu la. Man dama boole patt ak organiser, ndax xam nga lu tax? Damaa bañ gàcceb dee, ba damaa ragal dee fekk ma ci lu ñaaw. Kon sama àdduna fi mu nekk nii, lu may defati rek Dafay leer kii ci kaw parce que moom moo ma gën a ñor. Ñun dañoo màgg léegi. Léegi tey ku ma jox jabar ma tegal la doom, ma nga màgg nañ. Bu subaa suñu doom yi dañuy màgg. Il faut ngay demee fii, mais soo bëggul fii sali du neex. Ba tey maa ngi lay wax. Il faut ngay dem ak fii, soo demut ak fii sa fii du neex. Ku fiyam neexul na xalaat xelam lim ko jox.
Tey jii tamit concurrent ay wax bëri woon na ci solo bi nga xam Mame Ndiaye solo na ko ak Fanta Mboup, ba am na ñenn ñi sax nañu Yàlla baal ci wax ci. Dañ ñu ay giwin lañ, dañ doon mariage ci commentaire yeeg yooyu.
Aw ma ci tontu. Maye naa leen, dañuy mariage, maa leen maye, du jeex na.
Tey Zo Baldé, su ma doon wax diggante ak yaayam, ndax ñi ngi ñëw ci place bi fekk ni moom nga def poster bu mag. Tey buñ la doon wax sa diggante ak sa yaay, parce que tamit nag duñ la xamal nga maanaam tontonte, defante lii, waxante ci dëgg la, mais am na point boo xam dafa sensible ci yow, muy sa yaay. Sa diggante tey sa yaay boo ñu doon wax.
Sama yaay. Si baalal ma rek.
Non, parce que Zo Baldé ñu ko xam dañ koy xam ci internet bi, waxante delloonte, mais da nga am xol, da ngay sentir nit nga, da ngay yëg, da nga am point boo xam ni lii sa point la, muy sa yaay, ndax ñëw nañ fekk fi photo boo xam ni ñu ko defee, macha Allah. Wax ñu tuuti sa diggante ak sa yaay.
Sama diggante ak sama yaay, doom la ak yaay boo xamante ne man xaw ma sax fu mu yem. Xam nga jëmm ji daf ma dimbali. Man bi ma juddoo rek ba commencé xàmmelu ko ci weenam bi rek ni moom mooy sama yaay rek laa sant Yàlla. Damaa mus a toog sama papa, ma dem, dama doon def embauchement, may wàcc ñëw di dénk sama papa xaalis. Mu ne ma lu toll ni sa catu baaraam bu ndaw bi ngeen di góorgóorlu am lu ngeen bëgg seen àdduna, ndax seen yaay liggéey na ko sama kër. Sama papa moo wax, xam nga mu ngi ci dëkk, maa ngi ci fen. Mu ne ma ndax seen yaay muñal na ma ko ci kër gi. Sama yaay daf ma épaulé, daf ma dooleel, daf ma suturaal, daf ma accompagner ci lu bari, ndax dafa musoon metti. Dafa musoon metti, mus na métti ba benn guddi boo xamante ne pour ma nelaw yomb ma, mus na métti ba benn guddi boo xamante ne pour ma ndékki yomb ma, mus na métti ba benn guddi boo xam pour ma benn bëccëg boo xamante ne pour ma añ yomb ma, mais moom rek laa gis. Moom rek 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 laa gisoon ci guddi yooyu. Nii ma toll nii, su ma demee suñu kër, sama yaay balaa muy tëdd damaa ñëw. Ñu am jaar-jaar man ak moom. Juruma man dong, waaye biir na ma ni de ku ma bëgg la. Sama yaay dafa sëyal sama papa, man barki salaatul fatiha fekkee ma lu bari, mais sama mère dafa sëyal sama papa. Sama papa ci samay wetu yaay la dee. Sama papa li mu ñaan rek la ko Yàlla may, Yàlla bu ma tëdd sonal doom, loolu la ko Yàlla may. Ñun suñu papa dem na leen di mercredi, tàgge nañu ko, te bi muy dem feebarul, hôpital la doon dem rek di def ay quelques kiyoom. Mais sama yaay daf ma jàppale, daf ma doole, daf ma soutenir. Jour bi may ñëw fii, sama xaalis dafa jeex bi ñu waree def sama immigration bi. Bu ñu nee suba la, sama yaay mu ngi toog li jël xaalisam jënd sankal mook sama sœur. Sama sœur yi mu ngi may wayalal ba 1 heure du matin ci mag mu war a tëdd, war a yeewu fajar. Sama yaay 22 heures su ko fekkee ci ëtt bi dafa am lu muy réglé. Yow dama dugg ci peron fekk muy wayal, dama tibb ci meeb rek génn. Comme yaay ju ma épaulé la. Imagine nga toog, nga doon xale bu góor, ñu lay saaga ci TikTok wala ñu lay xas ci TikTok, sa yaay di ko dégg, di la muñal. Man àq bi ma amal sama yaay rek laay toog di wéet man dong. Mu leer na ma ne lii àq la.
Waruma. Mais heure bu ma bëggee reculer rek, moom ak samay sœur ñu ne ma jàppal. Heure bu ma bëggee reculer, ñu ne ma téel. Comme sama diggante sama yaay daal.
Kon témoignage yooyu lay def ci yaayam, moment yi nga xam ne dund na ko ak moom, mu metti woon torop. Waaye tamit kàddu yi nga xam ni koy teg ci TikTok bi, yaayam di ko dégg, ay sëram di ko dégg, nekk na ay kàddu yoo xam ni kàddu àq la koy mën a tuddee. Parce que
ñoom laa amel ak, mais waa TikTok duñ ma amel ak, parce que luñ ma wax rek may na ma jom. Deux ba bi may dem, sama grande sœur daf may vocal di ma yab comme kuy yab seet, tellement bëgguñu di ma gis ci dara loo xamante ne dañuy toog di ko rëcc. Dama may frère yoo xamante ni ay ibaadu lañ, xamuñu lii ma xam. Man suñu kër man dong maa ci nekk comme nii, sama famille baax, donte que samay sœur dañu xaw a ngéwale, mais mun naa waat ci Yàlla ni man ku ma waxal lu ñaaw, su ma ko dogee te kafuma, parce que salaatul faatiha da nga koy gis ak Yàlla mati. Moo tax du ma dogu, man du ma xuloo, man du ma tongoo, man xaw ma tongoo. Man ba ci tey kiñ ma andi fii rek mu war a nekk fii di liggéey, dama ne ko man li ma gën a bañ mooy xuloo, bëgguma xuloo sama biir place. Beneen bu ci topp, su waxtu julli jotee na ñëpp bàyyi li ñuy def. Man loolu laay conseillé samay emprunté. Kanta bu doonee xaalis da nga koy am, parce que ñu ngi liggéey, am nañu jom bi. Mais li ma la mën a wax fii ma toll nii, sama yaay, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, sama yaay moo ma fi dëj, sama yaay moo ma njëkk a tëjël place. Dem ba ci biir feebar, ma am ndog ndogut ñaw. Yéex naa yéex, nit ñi yéex na ñoo xam ne man damay ñaw, ndax dama ragaloon. Mais soo bëggee dégg dëgg, dafa mus a métti lool, métti ba métti ba métti ba métti ba métti ba métti métti boo xamante ne foofu sa yaay bu la fa fekku sa àdduna yàqu na. Dafa mus a métti. Dafa mus a métti.
Muy fan? Muy fan?
Man damaa dund loo xamante ne du ma toog ci ay réseau comme nii naan dund naa lii, jaar naa fii, parce que góor laa. Mais mus na métti métti boo xamante ne am na benn taw boo xamante ne jomb naa dugg suñu biir que damaa toog ci pied bi ba taw bi sebet sama kaw. Tellement sama yaay bi may génn nee na ma booy ñëw may ma 5000, may ñëw 5000 motul, te xam naa lim may laaj da koo soxla. Nga doon waxambaane, sa liggéey demeewul noonu. Kon tey boo tollee fii nga am lii nii yëpp, du sens, mérite la ak ñaanu waajur rek ak Yàlla. Juste dama dugg tak taw bi sebe, sama jabaru mag ne ma diw ñëw na fi di la seet si, bàyyi na fi ñëw jox na la 10 000. Loolu su ma toogee di ko xalaat, mbégte boobu su boobu noonu laa ñëwee dénk sama yaay te si jox ko 10 000 bi. Ma dem fi may dem ñëw ne ko may ma 2000, parce que boobu 10 000 boobu buggatuma mu nekk sama 10 000 man. 2000 boobu noonu mu ma mës a may moo ma andi fii ma egsi, ndax 2000 boobu damaa demoon am lu ma ci jënd ci sama ñëw di ci góorgóorlu. Sama diggante ak sama yaay, damay ñaan Yàlla su ma amee lenn rek lu may may ak lenn rek lu ma Yàlla desel, dama mayal sama yaay gudd fan ba ma amal ko paasu màkk. Su demee ba ñëw, bu ko neexee nañu reyandoo man ak moom yépp. Parce que yaay si sidit la, si deret la, diggante ndey ak doom.
Dafa jege.
Sidit la, dafa sensible. Mais li muy dégg yépp ci TikTok bi du koy métti, ndax xam na doomam, xam na ki mu jët, mais man lay métti, ndax neexul nga nekk wax ak mbaane ngay dégg ñu naan la nangam sàngam, wax ji di ñaaw quoi, wax ji di ñaaw. Mais rusuma dara, ragaluma dara, yenu naa di jaay, def naa lu ne, am naa jaar-jaar ci sama bopp loo xam te nit yëgu ko. Man ñi ma bokkal ndey ak baay sax xamuñu lu ma metti ci sama àdduna. Man ci samay góor ñi xamuñu lu ma metti, ndax dama mun a nëbb sama suturaay bopp. Moo tax ku ma ànd rek li sama bopp rek laa la jox. Moo tax su ma amee lu ma metti ci nit dama koy mun a muñ, parce que Yàlla tàmmal na ma muñ. Waaw.
Am na solo.
Sama diggante ak sama yaay moom, na ko Yàlla may gudd fan rek.
Ba tey ji macha Allah Place bi yaa na lool, mel na ni woon lu la naqari woon rek neex na la.
mu fekk suñu njariñ.
Ndax tamit nekk ndaw li ngay ñaan Yàlla te Yàlla defal na la ko. Anan ngay dundee tey ak ci place bi ak say employé?
Man nag fii, comme ni ma la ko waxee, man ak samay employé benn lañ. Man sama xale yi, boo ñu fekkoon fii nii sa heure añ wala nga fekk ñu nii, dañuy kaf foore ambiance. Dama am ay xale yu baax, dama am ay xale yu baax, xale yoo xamante ne ay jàmbaar lañ quoi. Waaw, xale yoo xamante ne ñu ngi may kàttanal, parce que fii ki fi nekk, ki ci gën a ndaw sama doom la. Yàlla dafa ma teg natt. Ñaar ñi fi nekk, seen yaay dundul, seen papa dundul. Keneen ki fi nekk, papam dundul, man sama papa dundul. Ñaar ñi fi nekk am yaay. Kon ñun fii li fi nekk suñu àdduna dimbalante la, ndax ku ci nekk xam nga naqar waajur bu la dëddu. Maay seen kilifa, bëgguma dara. Yàlla na ma Yàlla di may sag weer ma fay fii rek am lu ma leen jox, te képp ku ma ci war a fay, Yàlla bu ma la amel dara. Loolu rek laay ñaan Yàlla. Soxlawaatuma dara, parce que feeg ñu ngi dund, Yàlla xam na lum ñu war a jox, te bu ñu ko waree jox rek dañ koy téye.
Incha Allah.
Loolu la. Man ak ñoom moom, macha Allah. Waaw, du ma am stress, ndax ñoom suñu gisee ñu commentaire ma dara sax dañuy ñëw. Sëñ Mamour dañu toog fii, man mënuma liir, Babacar liir, kooku daal di bind ne bind lu ñaaw. Léegi bi mu bindee loolu, après mu wax ko, ma ree, ñoom ñu daal di ree, daal di ree ne lii kay ndeysaan ci xale. Sëñ Mamour ak Babacar ci xale, ay xale lañ, amuñu sax xanaa 19 ans wala 18 ans. Ñu ne si ci li man dama génn bàyyi leen ñoom ñuy wax ci man. C'est parce que man sokewu ma, mais ñoom sokewu leen, parce que xam nañ ku ñu nekkal. Loolu rek sant Yàlla la. Loolu rek sant Yàlla. Gis nga Babacar mi ma la fi tuddal, du sama emprunté. Xam nga fu muy jóge chaque jour ñëw di ma dimbale kuunun. Tey la ñëwul parce que tey dafa war a fóot yére yi, nee na, parce que suba dañu am fii benn programme ci Mor Thiam géwél bi, safaram bi. Mor Thiam visita boole ma ak moom, ma war a dem foofu live. Mu ne ma damay fóot sama yére yi, dama bëgg su may ànd ak yow ci Mor Thiam ma am lu ma sol lu set. Mooy paasal boppam, su ma ko joxee paas day bañ. À la fin damay obligé, dañuy dox ba ci jaaykatu reer, ma jënd reer, ñu mën a dox xàppi, parce que bugguma àq. Chaque jour te xale boobu boo ko gisee nii la toll. Chaque jour doomu jàmbur du jóge ba kuunum di ñëw di la dimbali. Lan laa defal Yàlla? Sama 2 jours yi ma xëy si fii, añ sax dama koo lijjanti. Waaw, bu ma toogee ba tey dara jombatuma, dara jaaxalatuma. 2 jours yi ma njëkk xëy si fii, añ dama koo lijjanti. Kon buñ toogee ba mu toll fii rek, lépp di neex, ñuy sant, dañuy gëm ne Yàlla mu ngi ñuy won ne yoon ne war na mën a neex, ndax Yàlla mu ngi may andil ay nit. Ba pare man fi may ñibbi fii sama kër sœur bi, fayeeku ma location, fayeeku ma ndox, fayeeku ma courant, damay lekk, damay naan. Yàlla dimbali na ma. Imagine ma war a wàcc di ñibbi di fay chaque jour 2-3 mille aller wala 3000 retour, du 6000. Say besoin wala ñëw nga am sa sœur boo xam te ne bokkoo leen lu dul ci maam Adama ak Awa, mu ñëw téye la, ànd bi yàgg, ngeen bokk ndey ak baay, mu ne la jog nga ñëw, mu jox la néegu doomam, jël doomam bu jigéen bi fa doon nekk yóbbu ko kër yaayam. Barki démb rek Khadija maa ngi koy nuyu, sama emprunté dafa yóbbu sama yére yi kër ga juum. La fekk moom mu fóot ay yéreem te sama yére yi ñëwul, dafa mer. Ma woo andi sa yére yi, ma ne ko jibi juum na, yóbbu na saag bi. Mook Awa dañoo mer. Lan laa deseete? Dara lu dul ma góorgóorlu rek, góorgóorlu rek, soutenir samay sista. Tey nii ma la gisee nii, depuis ma la gisee ci kiiwu bébé Eva ba tey, fu ma la gis dama la xàmmee, dama la jàpp, boole la ci journaliste yi gën a meilleur ci man, parce que respect ak tamit bëgg ak keroog bi nga soxlaa dara amoo kersa na ma diw diw laa soxla. Gis nga yooyu noonu, at yooyu dafa mot a bàyyi xel, ndax mënoon nga xool, mun nga dugg ci TikTok am jàng nga bind da nga koy am. Mais pourquoi pas nga bàyyi lépp ñëw. Kon sama grande sœur nga wala sama petite sœur, noonu rek laa la mun a jàppee. Su ma gisoon tey nit di la bëgg a néewal doole, dama ciy xar sama tànk tubéy, parce que man jigéen ñëpp sama yaay lañ. Am naa yaay, am naa sœur. Dama amoon ñaari rakk yu jigéen, kenn ki dem bàyyil ma fi kenn.
Kon ku ma gis rek war naa laa mën a téye. Fayu Yàlla rek laa ci samay jigéen, te Yàlla na ma ko Yàlla fay.
Macha Allah.
Soo ma amee lenn nag lu may ànd ak ñoom loo xamante ne lu safaan la wala intérêt wala négatif, Yàlla bu ànd bi wéy, Yàlla na ko Yàlla daggal. Su fekkente ne doom bu set wicc laa rek, ñoom sama jigéen ñëpp ba ci Maam Ndiaye Savon mii ma tuddee place bi, su amee lenn lu ma ànd ak moom lu del intérêt, Yàlla na ma Yàlla tàkkale ñoom. Kenn xamu ci sama soxla, musuma tiis kenn sama soxla. Xam nga ci écran laay waxee, muy Mamo Fanto, Mama Vilguero, Tikela Bewo, Ndeya Bote, kenn xamul sama soxla. Sama jigéen yëpp kenn xamul sama soxla, parce que xam nga lu tax munoo ànd ak nit nga ne sa jigéen la ba pare nga dem di ko tiis sa soxla. Dala koy fajal nag gaa, mais balaa kenn di la fajal sa soxla, fajal ko sa bopp. Yow yaay góor, soo amee yaa leen war a may.
Dëgg la.
Suñ la mayee nag war na. Parce que TikTok bi dafa métti te ñoom nga fi toogal. Kon ku ci yëkkati alalam rek jox la, war na, ndax fexe nga ba dugg ci génération yi ñu naan influenceur, fexe nga ba boo ci nekkul 100 %, yaa ngi ci 80 yi. Kon 20 yi la dese, boo rampee li nga romb rek da nga ciy am. Te ba pare man sant Yàlla daf may war. Maam mi nga xam te moom laa def sama leader, Yàlla day daf may won ne chaque jour da nga ko war a jàpp. Man vidéo bu ma am bu viral rek, vidéo maam la. Ba ci vidéo bi ma am mu am ci 1 million 400 et quelques vues, ci maam la. Am na benn boo xam te ne su ma koy épinglé day bañ, ndax dañ koo xam naa signalé boobu mu ngi ci 2 millions yu manqué, te ci maam la. Kon man dama ko war a sant chaque jour. Su ma ñëwee ba nit ñi naan zo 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 Couture ñëw, am na ku fi ñëw démb la fi jël si ñoom, dane ma man li nga bëgg maam moo tax ma ñëw andi fi samay ñëw. Te bi mu fi ñëwee fayu ma 1000 francs, fayu ma 500, lim ma fay su ma ci góorgóorlu woon tuuti amaat yeneen ñaari mel noonu rek mun naa fay sama lépp. Kon loolu du sant Yàlla. Yàlla mooy xool ñu mën a ànd rek mu boole leen. Te ñun ay jullit lañ, jàng nañ, xam nañ li Yàlla wax, xam nañ lu ñu Yàlla tere, xam nañ lu ñu bëgg aussi, xam nañ lu ñu bañ. Xam nga lu fi am, bañ a xam-xam lu ak nit ki teg la nga toll ci benn niveau bi nga bañ ne du moom. Mais fii ku ne xam nga ku la mën, te ku ne xam nga ki la tax a doon ki nga doon. Maam ñi mu àndal ñëpp fexe na ba ñu doon ñi ñu war a doon. Maam ñi mu àndal ñëpp fexe na ba ñu war a doon ñi ñu war a doon. Kon loolu as sant la.
Kon ñu ngi lay jaajëfal lu baax, kàddu yi rafet na. Ana lan ngay tàggatu ak collection màggal gi?
Waaw, ñu ngi ci collection màggal gu doy waar. Def nañ nag suñu première édition collection màggal, dañuy dem ci deuxième, bu ci xajee ñu dem ci troisième. Xale yee ngi noonu di ñëw ci biir. Ñu ngi def ay njaxas ak ay voile ak ay waxi ak ay brodé ak lépp loo xam te ne sañse classe la. Ndax barki dem moo njaay suñu première collection dañoo génnee woon lu tollook 37 pièces. Barki salaatul fatiha desul, billaahi wallaahi wa taalaahi desul. Am nañ ay man am naa jigéen yu may dooleel, am naa ñoo xam ne dañuy gis sa ngay jaay rek ñu jënd uniquement pour bégal la. Kon man waruma tiit. Man kay nga lu ma wax, dama doon ragal a génn. Li ma yéex a génn nii sax laa jox, ndax man amoon naa sama place, sama buntu kër, sama koñ, sama place, sama client fixe yi ak ñeneen ñi ma xam di ñëw. Mais li ma yéex a wane nii, macha Allah, parce que ñu ngi gis suñu bopp bu baax a baax ci suñu liggéey.
Macha Allah.
Te fexe nañu nag ba am na ci ñoo xam te ne ñoom dañuy roy ci ñun, ci man mii, ngir mun a taxawal lu mel nii. Fii boo fi duggee xam nga ni sant Yàlla de. 1000 francs taxawalu ko. Dèjà yow boo xalaatee war a fay kër rek, say caution dem, sa avance dem, nga war a fay weer, nga war a dund, war a dundale, war a def paas, jox paas. Kon nag wax dëgg fa neex Yàlla, jàmbaar rek moo ñuy tax a egg fi ñu bëgg a jëm, te Yàlla nañu ko Yàlla may.
Allahumma amiin.
Comme nag li may wax, maa ngi ñaanal ñëpp, di bég ci ñëpp, di leen bég, di kontaan ci yéen, di kontaan ci seen télé bii nga xamante ne wax dëgg fa neex Yàlla mosuma jël maam lu ma métti, franchement parler. Su ma waxee dëgg rek, te man ku ma cité rek ne la mosoo maa, parce que am na tey site boo xam te bu toogee du ma ko wax loolu, te du tere su bëggee def man émission ma koy, mais du ma toog ba ni ko li nga ma jël li defal nga ma lii. Mais dama bëgg site yoo xam te buñ lay jël duñ la blessé, duñ la wax lu la métti. Xam nga tey mënoon ngeen fee toog wax fi seen intérêt ba jóg dem, te du ngeen ma laaj ci sama ambition. Mais noonu la ñuy doyee. Te yéen mention spéciale, jànguma de, mais seen site bi nu mu tuddati?
Univers Info.
Univers Info, wallahi langim, Yàlla na ko Yàlla def télé bu mag.
Allahumma.
Parce que boo fi toogoon ba jóg nag wax ma lu ma blessé nag, doo ko dégg. Sama jëmm ji rek ngay yóbbu.
Mais seen écran bi du ngeen dégg ma tudd Univers Info, mais mention spéciale. Fekkante nañu ci benn immigration, fekkante ci ndogu bébé Eva, fekkante waat fii ci say sam place. Yàlla nañu Yàlla dolli chaque jour ñuy fekkante.
Allahumma amiin.
Te yàlla na Yàlla doole seen télé. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama benn jigéen bu ñu naan Umu Gawlo, voyante bu mag la, ku baax la. Démb def naa ak man lu nekk ngir di ma soulager. Sant samay jigéen waa diaspora bi, waa Gambie. Di sant sama benn frère Danzo, ku baax la, bokk na tamit ci ñi fi njëkkandi ñoom moom Danzo. Di sant samay sista, ñoom Ndey Moussa, ñoom Power, sama rakk ji Power, ku baax. Power nag, dama bëgg site bii nga teral leen. Maa bëgg site bii, Power, su fekkente ne dégg nga ma tamay sa frère, ma bëgg nga yónnee ma xaalis wala ma jox la sama numéro siste bi, nga teralal ma sama jigéen bi ak caméramanam bi. Su fekkee dégg nga ma, te bu fekkente ne entre mag ak rakk bi ñuy waxtaanee dëgg la, teralal ma leen. Te dama bëgg kulli kuy sama nit ku baax laaj ma numéro bi, boo seetaanee interview nga teralal ma ñaan ñi. Mention spéciale. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm.
Merci beaucoup.
Sant naa ñëpp, ku lim juum.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Abonné, aimer, liker, partage. Merci vraiment, kontaan nañ bu baax a baax.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.